Mbokki Tiwaawan, asalaamualeykum. Léegi balaa ñuy door waxtaan bi, dama bëgg micro bi ñu génneel ma ko. Est-ce que xam ngeen li tax may nañ ko dindi? Ndax Macky Sall, gannaaw bi mu tappalee tappaleem, ànd ceeg administration ak justice ba suñu liste titulaire nationale ñu écarté ko ci loo xam ne du yoon. Kon tey bu ma RTS ñëwee enregistré, lan lay jëriñ? Ndax duñ ko mus a génne, amul njëriñ. Rawatina nag RTS mooy télé boo xam ne suñu impôt moo koy financé. Ñun ñu jël ay milliards di ko jox at bu ne, waaye élection ba élection la RTS di jàllale opposition. Est-ce que loolu jaadu na? Bis bu ne mu jël Macky Sall suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Te ci texte réew mi dañu ne dañu war a def des émissions plurielles, l'opposition dafa war a am accès à la RTS. Mu teg fa un directeur général boo xam ne politicien APR la. Bu élection jotee rek ñu gaawantu ñëw nañ ni dañuy couvrir. Moo tax ma ne leen dindil leen ma ko, sànnil ma ko fële, ndax soxlawul ko. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Tiwaawan yépp, di nuyu sëñ Babacar Sy Mansour bi nga xam ne mooy xalif généralu Tidiane, di nuyu mbooleem seen njabootu Haj Malick Sy, teg ko ci loxoom. Waaye nag di beral nuyoo suñu allié ci politique, suñu sëriñ, suñu xarit, muy sëñ Moustapha Sy, moom ak njabootam. Di seede fii nag, dama ko bëgg a seede fii ni ñun dañoo am alliance politique ak parti bu tudd PUR, muy parti boo xam ne seede naa fii ni wuyoon na turam, parti bu PUR la, di allié boo xam ne allié bu mat allié la. Ndax PUR du parti boo xam ne da ngay ànd ak moom di gëstu, di vérifier wala di surveiller tes arrières. Parti la boo xam ne boo àndee ak moom, lu ngeen décidé def moo ciy jiitu. Bu dee cotisation mooy njëkk a joxe, bu dee mobilisation kenn du ko ci ëppale, bu dee génn day génn. Kon ma seede ko fii ni ñun de kontaan nañu trop ci suñu àndandoo ak PUR. Di ci gërëm sëñ Moustapha Sy mi nga xam ne mooy responsable moral bi, waaye di ci féliciter militant yépp nag, te jiital ci ki nga xam ne moom la ñuy toogal bis bu ne ci ay réunion, muy Cheikh Ahmed Tidiane Youm. Ñuy nuyu ñépp nag ci njaboot gi. Xam nañ ni parti bi mi ngi ci loxo Youm, waaye du ci def dara loo xam ne réeroo na ci ak capitaine. Kon lu ñu décidé rek ñoom ñoo ci ànd. Ma leen di nuyu, di nuyu capitaine bu baax. Di wax nag waa Sénégal ak waa Tivaouane, bu ñu nit ñi dugal ci ay débat yoo xam ne du suñu débat. Ñun alliance politique la ñu am ak PUR, muy alliance bu dëgër. Yewwi Askan Wi, diine bu nekk ngi ci, tarixa bu nekk ngi ci, catholique ngi ci, jullit nga ci. Da gis ngeen liste bi, suñu tête de liste yu bëree bëree bëri bëri ay catholique lañu. Ñu am ci kontante bu rëy. Ku gëm religion traditionnelle sax mi ngi ci Yewwi Askan Wi, tarixa yépp a ngi ci biir Yewwi Askan Wi. Kon suñuy ànd, alliance politique la ñu ànd. Bëgguñu kenn utiliser suñuy alliance politique, génne ko ci cadre politique, bugg a gëmloo nit ñi ni am na yeneen yoo xam ne mun nañ ci profité di régler ay compte wala di solder compte. Loolu ñun suñu yoon nekku ci. Alliance politique la ñu am bu dëgër.
Te enjeu yi nga xam ne moo ñuy interpellé fi mu toll nii, enjeu yi dépassé na ay nit, dépassé na ay kilifa. Enjeu yi, c'est la survie du Sénégal, c'est la préservation des valeurs morales fortes du Sénégal. Enjeu yooyu mooy fexe ba fitna gi nga xam ne mi ngi yoot Sénégal, ñu anticiper ci loolu ba fitna googu ñu dàq ko. Kon bu ñu dugal ci débat boo xam ne du suñu débat, kenn ku ne am nga sañ féete fi nga féete. Ñii dañoo féeteeg Macky, ñii féeteeg ñun. Ñun nag nangul nañu kenn ku nekk sa position, parce que citoyen bu nekk nag am na sañ-sañu am opinion ak koo munti doon. Waaye du ñu nangu ku handicapé suñu coalition ci loo xam ne ñun fekkewuñu, yéeguñu, suñu yoon newu ci. Loolu dañ ko bëgg mu leer nañ. Kon kuy wote ci Sénégal, ak luy sa gëm-gëm, ak kuy sa sëriñ, ak diine goo bokk, ak xeet goo bokk, lenn moo la war a intéressé, mooy ban discours mooy discours bu war a mën a sauver Sénégal, ban leadership mooy leadership bu war a mën a sauver Sénégal. Loolu rek moo ci am solo. Kon waa Tiwaawoon, bu leen jum ñaari yoon, ndax 6 weer ci gannaaw dañoo dem élection. Waa Tiwaawoon opposition la ñu yaakaaroon ni opposition la ñu woteel, ndax Benno Bokk Yaakaar dafa teg candidat am. Waa Tiwaawoon ne bëgguñu Benno Bokk Yaakaar. Ñeneen ñëw taxaw ne ñoom opposition la ñu bokk. Waa Tiwaawoon gëm ni ñooñu opposition la ñu bokk ba woteel leen. Ndekete ñooñu ak Benno Bokk Yaakaar def ci ak sotti si la. Waaye li wóor ba wér mooy Tiwaawoon opposition lañu. Tiwaawoon bëgguñu Macky Sall. Tiwaawoon wàcc nañu Macky Sall. Kon waa Tiwaawoon, opposition benn la fi fii ci Sénégal bu wér kéng, mooy intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu. Te nag waa Tiwaawoon xam nañ ni bu ñu wotelee Yewwi Askan Wi Wallu, du ñu dem Assemblée nationale ñu naan gars yi wëlbatiku nañu dem ànd ak Macky Sall. Loolu moom xam ngeen ko. Kon waa Tivaouane nañu voté massivement le 31 juillet pour l'intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Ndax tamit xam ngeen lan mooy enjeu élection yi? Cheikh Tidiane ñu wax na ko léegi. Enjeu bu njëkk mooy coowal troisième mandat jeex fi tàkk. Ndax xam ngeen ni Macky Sall, bu ñu ko dumayee duma yu métti, te man gëm naa ni nañ ko duma duma yu métti, ndax Sénégalais yeewu nañ. Xam ngeen ni néew moom troisième mandat de, mais booy moytul mandat bi du ko yeggali, day daw balaa mandat bi jeex. Ñaareelu enjeu bi mooy lan? Mooy fexe ba cohabitation am. Cohabitation nag, bu ñu koy wax, dégg nañ nit ñi naan ndax réew mi du bloqué. Lan mooy bloqué réew mi? Entre tànn ci fitna gu sax ci réew mi, ndax ñëpp xam nañ ni Macky Sall bu amee majorité, fitna fitna juddu ci réew mi, ndax dina bëgg a tëj nit ñi, dina bëgg a forcer troisième mandat, te loolu Sénégalais duñ ko nangu. Rey gi moom waxatuñ ko, chaque jour mu rey. C'est un régime d'assassins dirigé par un assassin. Même suñu police léegi def na ko une police d'assassin. Kon entre loolu ak créer benn système boo xam ne na jóg, na jóg.
Macky Sall assassin. Macky Sall assassin.
Dama ne entre continuer ko bàyyi muy assassiner Sénégalais yi, ay tubaab ngemb ko, te xam ngeen ni enjeu ngemb googu mooy suñu pétrole, suñu gaz, suñu zircon. Fii Tivaouane gii ñu nekk, Tivaouane am na zircon, waa Tivaouane gisuñu ci dara. Tivaouane am na phosphate, waa Tivaouane gisuñu ci dara. Tivaouane am na jën, waa Tivaouane gisuñu ci dara. Tivaouane am na mbay, waa Tivaouane gisuñu ci dara. Waa léegi dama ne ndax dinañu nangu continuer may loolu Macky Sall dooleel ko ci beneen mandat wala beneen majorité ci élection législative yi? Est-ce que di ngeen ko nangu?